Maaleykum suñu mbokku internet yi taamu chaque jour duñu suivre suñu site Dak Médina TV. Dak Médina TV nekk seen bi nga xam ne dañ leen ko jagleel, muy dox ci lépp li nga xam ne mooy wàllu sport, culture, politique ak social, ak lépp li nga xam ne askan bi dinañ ko mën a jëriñoo. Démb dañoo nekkoon ci marché bi doon waxtaan ak gars yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy jëndkat yi, naka lañ gisee dund bi nga xam ne ñoo yokk. Tey nag ñu ñëwaat ci beneen facette suñu micro trottoir, ñu jàkkaarloo commerçant yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay, naka lañ gisee yokku-yokku ak yan solution lañ ci gis.
Waa, seetlu lañ ne de fi mu nekk nii moom diwlin ak suukar moom yokku na, yokku na, mais yokku bi moom liñ ci xam wax dëgg Yàlla bëriwut, parce que fii daanaka détail moo fi nekk ak demi gros. Grossiste la ñuy jëndee. Bu ñu nee grossiste, bon, li nga jënd ngay mën a jaayee. Mais li gën a am important daal mooy li gën a fes mooy suukar, diwlin ak bouillon yi. Bouillon yi moom déggoon nañ ne état moo yokk taxe yi pour que consommation bi boobu na wàññeeku, comme mënuñ ko waa ay définitivement. Loolu lañ dégg information, xam nga réellement moo am wala déet. Suukar bi aussi ñun dañu déglu rek, parce que grossiste yi la ñu déglu, surtout producteurs yi, parce que ñu ngi déglu ci médias yi ñuy wax stock am na lii lii, mais loolu ñun gisuñu ko, ñun gisuñu ko. En tout cas nag am na kenn ku fi nekk, benn grossiste boo xam ne lam doon jaayee ba léegi bi mujjee wàcce nii changé wul benn prix, mooy 28 000, 27, astafurlah, 27 750 moom lay jaayee. Mais nag bu manqué mën ngaa jënd prix boobu dem jaayaat ko keneen mu jaay prix, dañu jaayante, parce que bu manqué rek dèjà dootul am prix quoi. Mais moom réellement lam doon jaay lay jaay ba léegi, changé gul. Gis nañ nag démb beneen prix bu bees boo xam ne 31 000 ba 31 250.
Mooy ban ci?
Suukar la même, boobu importé la, boobu importé la, gis nañ ko fi. Te yaakaar naa boobu, bon, peut-être li tax ñuy jaay ba bind ci prix facture, boo bindee de facture rek légal nga ci li ngay def, ñeme nga ci li ngay nekk. Ñun yaakaar nañ boobu valable na. Xamuñu nag, mais toujours maa nguur gi war nañ jox na ci information, parce que bu suukaru importé boobu yokkoo, bu doon jar 27 750, bu demee mën a jar 31 250, ministre bi war naa fexe di communiquer ak nit yi, parce que erreur yi day bëri souvent, day indi coow lu bëri. Parce que boo gisee produit boo xam ne daa war a yokku, war ngaa jàkkaarloog askan wi ne leen li yokk produit kat yokku na, lii ak lii moo tax mu yokku. Ministre bi daal, en tout cas ñun seetlu nañ ne communication am daal des na lu bëree bëree bëri bëri. Depuis manifestation fi amoon, marché am magasin yu bëri ñu yàq ak dugg na fi gën a fële, ba léegi daal ñun nu muy wax askan wi daal ñun jaaxal nañu. Moom daal dama day laqatu daal, son c'est pas, xamuñu daal nu mu demee. Parce que su fekkee lu toll suukar, lu toll diwlin, mais war ngaa jox nit information bu leer ne lii ak lii ak lii moo am. Mais su fekkee da ngaa toog rek di laqatu, day mel ni yow ñi ngay liggéeyal yaa ngi leen di saboté, mbaa ñi nga liggéey yaa ngi leen di xeex, te yaa nga bokk ci liggéey bi. Xam nga loolu day xaw a doy waar. Sénégal doo mën comprendre léegi kenn ku nekk taxaw bi mu taxaw la muy def ak lu ne si biir doo mën a xam lan la. Ñun loolu jaaxal nañu information. Léegi nag ci affaire légumes yi, dégg naa ay reportage seen nattango, mais légume bokkul ci la xam ne dañu taxaw naan dafa yokku, dafa am ay taxes. Dégg naa keroog benn reportage ku ne jaxute bi lu muy jaar, mën a jaxute dafa yokku léegi.
Yokk nañ ko ndax ñu ne gasoil bi ñuy arrosé dañ dafa yokk. Ñun tamit boo demee pour jënd lu jar 100 francs, ñu jaay la ko 100. Boo ñëwee bu ko jaay sa morom ba doole, il faut mu jënd naan 10 dërëm laa am, nga jaay ko ko, bu suba doo am loo jëndee bagage.
Mu ne lu tax ma ne dañu yokk taxe yi? Kooku journal bi war na koo laaj taxe ban la yokk ba nga yokk si jaxute, parce que jaxute bu ñu béyee fii loolu taxe lañ ci def.
Ba léegi ñuy jàkkaarloog benn commerçant, fas yéene ko laaj lan moo waral yokku-yokku diwlin bi instant yi. Papa ji, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Papa ji, est-ce que mën nga ñoo wax tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Mamadou Samba Diallo. Ah, mais certains produits yi nga xam ne dafa yokk, ah, diwlin moom gis nañ ne yokk na, waaye nag li ko yokk ñun duñ ko xam. Mais nag am na si yoo xam ne d'habitude tout le temps day yëg di wàcc, loolu day am ci produit. Mais comme ay bouillon yi moom gis nañ ni yokk na. Nee nañ fi nga xam ne ñoom lay jóge ci société yi ñoo yokk daal, parce que joxe nañ ay quelques raisons ne taxes yi moo yokk ak yooyu. Waaw, loolu moom xam naa ko, mais nag marchandise produit moom tout le temps day yëg di wàcc. Mais am na si nag yoo xam ne peut-être man li koy yokk moom mënu ma ko wax, parce que sama expérience yeggul foofu. Mais nag gis nañ ni yu bëri yokku na léegi. Waaw, loolu daal laa ci xam.
Waaw, ba léegi ñuy jàkkaarloog benn commerçant, ñu fas yéene leen laaj lan moo waral yokku yokku dund bi instant yi nii. Salaamaaleykum papa ji, waa Dak Médina ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Papa ji, mën nga ñoo wax sa tur bi naka la?
Maa ngi tudd Idrissa Diallo.
Idrissa Diallo.
Waaw.
Waaw tonton Idrissa, instant yi dañoo gis ni bagage yi dafa yokk, comme lu mel ni dëwlin, sucre ak ceeb. Gaa yi nga koy waxtaan, yéen ñi nga xam ne yéenay jaay, lan moo waral yokku?
Waaw, en tout cas yokku bi, comme ni ko ñëpp gisee, loolu lañ ko gisee.
Gars yi dañu ñëw déclarer la, ñu ne la bagage bi yokku na. Yow tamit ci la loolu ngay ko xamee ne yokku na, mais exactement lu tax waral yokku bi moom, vraiment xamuñu ko. Waaw, effectivement. Non, nekkul si ñun, parce que boo seetee lu mel ni kii yi, usine bi mooy ñëw, ñu ne la: ah, à partir de lundi prix bii mooy am. Kon xam nga ne yow doo ci commerce moom, lu mu am mooy nga jaay am. Bu ñu ñëw déclaré la lii, nga am teg sa bénéfice jaay. Affaire bi noonu rek la demee.
Instant yi, comme bu fekkee yokku yu fi dafa gaaw, bu fekkee yéen ngeen stocké lu bëri, jënd lu bëri, lu tax yéen ngeen dégg-dégg yokku bi rek ngeen bëgg a yokku, te ngeen wax déggoo leen ko woon?
Non, du loolu. C'est que commerce nu muy doxee, bu fekkee man bu ma yoree stock, suñ ma nee semaine bii day yokk, damay jaay ba semaine bi bis yokku bi damay yokk. Bu wàññi amee tamit, même bu ma yoree stock bi, bu ñu nee bis bi wàññeeku na tamit, damay wàññi. Commerce noonu lay doxee, parce que toujours yow niveau bi ngay àndal. Comprendre nga, doo xool sa stock, mais bu wàññi amee da ngay wàññi. Il faut que nit ñi comprendre loolu. Bu yokku amee da ngay yokk, mais tamit bu wàññi amee, obligatoirement da ngay wàññi, parce que du ñëpp di wàññi, yow nga toog di jaay prix bu ancien. Kon noonu la rek, commerce noonu lay doxee.
Waaw, ba léegi ñuy fii ci marché yi, jàkkaarloo benn commerçant, fas yéene koo laaj lan moo waral yokku yokku dund bi instant yi. Salaamaaleykum tonton, waa Dak Médina ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, alhamdulilah rabbil alamina, macha Allah. Mais sant Yàlla bu baax, alhamdulilah rabbil alamina. Instant yii marché bi moom dafa métti métti métti, ñoo xamante ne kenn xamuñu affaire bi fan la ñu dem. Mais yokk-yokk yi instant nii, parce que ci état bi la ñu jógee. Yokk-yokk yi, état bi moo yokk taxe bi, looloo tax commerçant yi tamit ñu yokk affaire bi yëpp. Diwlin dafa yokk, meew dafa yokk, ñëpp boo laal rek instant yi ni ay problème la. Même pâtissier instant yi nii ñu jar ay 5 dërëm, ay 10 dërëm, 100 francs la ñuy jar wala 125 lay jar. Xam nga loolu baaxul. Mais boo fekkente ne ay ci kaw fee commerçant, grand commerçant yi, loolu amul benn problème ci ñoom, mais consommateurs yi ñoo am problème, consommateurs yi ñoo am problème. Léegi location mu seer, ay consommateur ñu xamante ne ñuy nga débrouiller, nga takkale ba nga am juróom, léegi nga dem jënd ay masi juróom wala aja juróom, léegi loolu amatul, ay 100 francs wala 50 francs la am. Xam nga loolu dafa métti, loolu dafa métti loolu. Instant yii nii affaire yëpp dafa yokk moom, diwlin dafa yokk, meew dafa yokk, suukar dafa yokk, ñëpp dafa yokk, métti nañu loolu.
Salaamaaleykum tonton.
Waaleykum salaam.
Waa Dak Médina ñu ngi lay nuyu, nga rappelé ñu tur bi.
Waaw, Souleymane Diallo, waaw.
Waa Souleymane, instant yi dañoo gis dund bi dafa yokk. Ñu ñëwoon tey di laaj commerçant yi lan moo waral yokku yokku yi.
Ah, ñun dañoo yëg état bi moo yokk taxe bi, taxe TVA, loolu moo indi yokku-yokku yi. Waaw, loolu loo ko waral.
Mais état yi bu yokkee ba jékkee-jékki yokku taxe yi, yéen avant est-ce que stocké woo leen leneen? Parce que gars yi nee nañ da ngeen yàgg a stocké, ngeen dégg yokku na rek te appliqué gu ñu ngeen yokk.
Non, ñun ay société la ñuy liggéey. Presque chaque semaine dañuy indi ay bagages, dañuy indi commande chaque semaine, bu jeexee ñu jëlaat. Même bu yokkee seen diggante yooyu, ñun stocké ñu ay bagages. Waaw, looloo ko waral.